Doon ñaan Yàlla ak Serigne Touba, li Yàlla motal na ko lépp. Waaw, yal na Yàlla yokk wér gi ak mën gi. Ndaw yi mujj a juddu itam, dama leen di ñaan, ku ci juddu ku ne na nga roy ci ñi fi ne, ngir lii royukaay la. Lii nag metti woon na lool, mais fi mu toll ni njëriñ laa ngi nii. Waaw, ñàkk jëriñu la tudd, te foog naa ne boromam ñëpp a taxoon mu liggéey. Kon nag ñun itam lii nii bañ koy def, ñëpp a tax ñu def ko fi ngir Serigne Touba. Waaw, tey ñiñ ko jagleel bésu tey jii nii mooy jawrin bi, imam bi, yaa ngi dégg, ak suñu mbokk taalibe yi fii bokkoon ci daayira bi yëpp, ñu bokkoon ak ñoom liggéey bi, ñoom la ñuy jagleel bésu tey jii nii. Ñu ngi sant nag, ñu ngi gërëm, ngir lii nii doonul loo xam ne lu yomb la. Te lii nag wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, ngir ku liggéeyal sëñ bi itam lii fal force nga jot ko, ku muñ rek muñ. Waaw, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Waaw, yooyu itam yàlla na la fi Yàlla yàggal suñu kanam. Waaw, yokku wër a wër.
Xam naa nag dinaa la laaj ci ndaw ñi.
Waaw.
Ndax ndaw ñi ñooy magi suba.
Waaw, akasa.
Il faut ñu tabaxal leen.
Dëgg la.
Ñu nga xam ne bu ëllëgee dinañ mën a xam kan mooy Serigne Touba.
Dëgg la.
Tey bi ma ñëwee fii ba léegi, ay xale rek laa fi gis.
Dëgg la. Dëgg la.
Ay xale yu góor, xale yu jigéen.
Waaw.
Xam naa ne nga gën leen a ñaaxaat rek.
Dëgg la.
Ndax xam ne yoonu Serigne Touba bi amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am.
Waaw.
Lan ngay ñaax ndaw ñi?
Wallaay, li may ñaax ndaw ñi, kër gi ñu ngi fiy mébét daara joo xam ne alxuraan la, nawet ak noor. Sëñ Sidi Muxta, Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moom moo ñu fi nekkal, ñu ngi ko koy ñaan mu dimbale ñu ci. Waaw, ñun itam amuñu fi dara sul suñ kër Serigne Touba gi. Di ci dama jum sax ngir Sëñ Laat Mbàkke, balaa ñu wax kenn moom lañ fi war a wax. Moom mooy suñu njaboot fii, moom mooy ñun ñoo fii, moom mooy suñu kilifa, mu ñun ñooy ay taalubeem. Dañuy ñaan itam Yàlla yàggal ko suñu kanam, ngir lii itam lam ñu waxoon moom lañ ci gis. Newoon nañu lii yéen a ngi koy def, mais maanaam yokkute rek ngeen ci am, te yokkute dong la. Gënoon na métti nii ba muy door a am, dañ doon gàddum ndënd bi maa ñu war mbaam di ko tëgg, te tey fi ñu toll nii rajo bi la ñuy wax, ñëpp di ñu wuyu si. Kon alhamdulilah, santaat bu wër a wër.
Yaa ngi si Touba.net.
Waaw, yokku rek. Waa akasa.
Site bi nga xamee ne xale bi nga xamee ne mooy Tafa Ñang.
Waaw.
Dëkk sa Touba Saloum.
Akasa.
Di ko Kondur.
Yokku rek. Waaw.
Lépp di rek di yoonu Serigne Touba.
Waaw.
Ana lan ngay wax si Touba.net?
Waaw, Touba.net, Sëñ Moustapha, ñu ngi lay ñaanal wër ak wërle, Yàlla yokk Touba.net ba mu yokk ca kanam a kanam, ba mel ni Lamp Fall. Yéen ñi tam wax dëgg ak Yàlla, yéen ñi ko taxaw, yal na leen Yàlla yokk ba ngeen yokk comme Lamp Fall. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Bés bi itam dañuy ñaan Yàlla bu fi taxawatee, bu ko Yàlla indeeteeg jàmm, ñu rey fi ay nag ba nga xam ne dëkk yi ñu wër yëpp, 42 villages yi, ñaan nañu Yàlla fu murit ne bëgg nañ muy teewe si ci bés bi, ngir amuñu fi lenn itam, lii dong lañ fi am. Te newul ngir ñun kese, dañuy bëgg murit ñi nga xam ne Serigne Touba la ñu bokk ñu gën di xamante, ngir xamante gi lu am solo la. Waaw, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm.
Jërëjëf.
Waaw, di yokk rek.
Jërëjëf. Xam ngeen ne kooku mooy Santa di Baye Fallou daayira bi, waaye di Baye Fall bi nga xamee ne ñëpp ràññee nañ ko fii si Bulel, di doon koo xam ne góor Yàlla dëgg la. Gis ngeen, xam nga ne ñang boo xoolee lii nga xam ne ay xale lan yoo xam ne macha Allah ñi ngi liggéey, waaye liggéeyul kenn ku dul Serigne Touba, waaye liggéeyluñ kenn nit ku dul seen bopp, ndax yoonu Serigne Touba bi li naan liggéey ñàkk jariñu, képp ko nga xam ne liggéey nga si rek, incha Allah bu la ko Yàlla fayee rek di nga kontaan. Kon boog mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, mbokk yi nga xamee ne yéen a ngi ànd ak Touba.net, tey ñi ngi fii si Bulel, si Touba Bulel, si kër Serigne Touba bi nga xamee ne tey ñi ngi fi jagleel spécial journée xasida. Journée xasida bi nag si suba ba léegi lañ ko commencé, jàng nañ fi ay alxuraan, jàng fi xasida, ñaan nañ ngir nawet bi nga xamee ne jub si nañ ko tey, Yàlla def si jàmm, Yàlla def si xéewal, Yàlla def si sutura ak ndoxum jàmm ak naataange, ba nga xamee ne mbokk taalib yëpp dinañ si mën a xéewlu liggéeyal si Serigne Touba. Xam ne ñang boo xoolee, xoolal ma jigéen ñi rek, xoolal ma sama yaay Fall yi nga xamee ne mënoon nañoo nekk si leneen, waaye tey ñi ngi si liggéey Serigne Touba bi, te xam ne liggéey Serigne Touba rek moo wóor. Ndeysaan, gis nga ko, xéewal yaa ngi nii, berne yaa ngi nii, macha Allah. Xam ngeen ne waa Touba, waa Bulel desuñ ginnaaw si yoon, waaye desuñ ginnaaw it si liggéey Serigne Touba. Xam naa ne dañuy xuusani rek jàll ba côté yële. Gis ngeen suñu yaay nga xamee ne ñoom tamit ñu ngi julli fi ñu toll nii, waxtu julli jot na, waaye nag dañ ne bala ñoo berne yi jug, il faut ñu julli ba pare, su ko defee ñu doog a yëkkati xéewal yi, doog a koo tasaare si mbokk taalibe bi. Xam naa dañuy taxaw ni foofu noonu rek ba si kanam, su ko defee incha Allah ñu ànd ak yéen continuer lépp lu nga xamee ne programme la fii, incha Allah dinañ ànd ak yéen, waaye ànd ak seen site bi nga xamee ne yéen a ko taamu, mu taamu leen di Touba.net, site bi nga xamee ne ñàkk koo xam wóorut, tàppel rek dem si YouTube, Instagram, fépp fu nga xamee ne wax dëgg Yàlla site nga fa rek, boo demee boo tapé Touba.net incha Allah da nga am image yëpp ci kàttanu Yàlla. Ngeen àndoon ak seen mbokk Tafa Ñang si cameraman bi, waaye si micro bi seen xarit, seen doom Madické Gueye. Kon boog ba si kanam, jërë ngeen jëf.
تفريا يدوم إني لأخل ويب وخديم يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكر.